Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Ñoo ngi ñaan laat baax nag Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sama borom guddal aw fanam tamay ko wér, waaye siyaare itam bu baax Serigne Cheikh Mbacke, jëriñ kër Serigne Saliou Mbacke, di ñaanal di siyaare baax Serigne Mourtada Mbacke ibnu Serigne Salih, di santaat di gërëm di ñaanal soxna maam Issa Mbacke, njiitul fédération Ahlu Café. Xam ngeen ni mbokk yi, lii yombul. So jigéen joo xam ne saa bu tolli tolli ci bàdd li nga ànd ak mbooloo mi la Yàlla booleel, ñu ànd ak ñoom ci bàcc ak bêche. Defaat na ko ren ji 2003, ñëwaat na fii ci Xelkom Touba Darou Tanzil ngir bàddali tool yi. Ngeen gis noonu dongo yi di bàcc naaf bi nga gis ma woon ginnaaw noonu, dongo yaa ngi kenn ku nekk yor raxam di bàcc ngir liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loolu nag la Serigne Touba waxoon ne Touba li abdin muridin saadiqin lahumo. Kon ñetti ponk mooy ñëw, mooy bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Loolu nag moo tax dongo yi saa bu ñu takkee seen laxasaay yi di liggéey Serigne bi dootuñu yëg coono. Kon sama cameraman Serigne Mbacke da nga may topp, ñu xool dongo yi ak actif bi ñuy def, ñu xool kenn ci jëwriñ yi itam tàttan sunu micro boo xam ne kàddu la bàyyi dongo yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel.
Si axmara xayral anami muntaxa wa mubtada man xaalaxa fi samanin wa baaxi amanu llahu min albalaayi li xaadatil ujuru wal masaaliw bitay wal jasbi wa innisaaliw asaaliha la si yukammilul amal. Moom la Bamba ñaanoon ci Seydina Sëriñ Saaliw, mu ne woon joxu leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la borom Tuuba defoon ca mag ñaap. Xelkom ji woote na, wuy ji leen Baay Saal, borom jàpp ndal xabaan, borom lagan, borom ngeejaan, borom tey baak umul xuraa, borom daarul tanzil. Boo guddee boo guddee nu fande.
Ko suñu jëriñ soxna Aysatu barke borom bàyyi te ñu tëj kër ya, bàyyi ca dëkk ba, ñëw kem ni ko sëriñ bi bëgg ñu def ko noonu. Moo waral bi ñu ñëwee ñu ñëw rek dal ci tool yi. Gis bi ñu ñëwee démb ci guddi, defar baas yi, defar dal yi, waaye bi ñu xëyee ci fajar gi la ñu commencé liggéey bi. Ñii di bàcc, ñii di bees, lu waay man rek nekk ca noonu daal la ñuy dundee li nga xam. Loolu nag mën nañ ne ak yokkute rek la, ndax soxna Mame Issa ku ne xam na ni moom day ñooy xare. Daa waxoon Cheikh Mouhamadoul Mourtada na ko mbooloo mi kat bari nañ bari goo xam ne daanaka bu ñu ñëwee benn fan lañ fi def, wala bu ñu ñëwee daanaka tool bi dañ koy soxatoo rek mu gaaw a kii, waaye bëgg nañ Mbàkke nga yokkal ñu mbay mi, nga yokkal ñu toor bi ba mu gën a yaatu, naa fi gën a yaatu, nga xam ne daal bu ñu ñëwee dañu fi am diir boo xam ne, ndax ku nga xam ne cosaanul Xelkom bu njëkk nit daana am Xelkom weer, xam nga ci dara, nit daana am Xelkom ay semaine semaine. Te loolu la nit ñi bari gin bari ak bëgg gin bëgg Serigne Saliou moo waral bu ñu ñëwee duñ fa taxaw. Waaye nag ren nag tool bi daa gën a yaatu, moo waral tey bi nga ñëwee nga fekk naaf yi sax jeexagul ci mbàcc mi, waaye nag lu mu gàtt gàtt moom balaa noonu noddu 5 heures moom mbàcc mi dana daanu moom, mbàcc may daanu moom léegi moom. Waaw, bu ko defee ñii daal di bees, daal di bees moom. Isa mën naa ko sotti tey, mën naa sotti suba, waaye mbàcc mi moom dana daanu. Mbàcc mi moom café gi gaa yi xëyee ndékki te fi mu toll nii daanaka ñun moo tax xam nga ne yow tubaarkaala yow mi nga xam ne da nga miin communication bay jiite ñeneen. Fi mu toll nii ndaw ñaa ngi ci café gi ñoo xam ne ñu ngi wër naaf yi di xelli café. Léegi noonu nag na ne ci mbàcc mi rek, gone yi ne ci café gi. Tubaarkaala, waaw.
Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf. Ni ngeen dégg suñuy kàddu léegi rek ci tool bi. Bi nu agsee itam fekk nañ suñuy kilifa ànd ak soxna maam Issa Mbacke, kilifa gi toog di Serigne Baye Jële Sarr, bokk ci njabootu Serigne Baye Sarr, moom nga xam ne mooy président d'honneur fédération Ahlu Café. Moom la ñuy déglu rek mu soññee, ndax gis ngeen liggéey bi ni mu demee. Laajaat na ñu soññaat mbooloo mi, wootewaat bu baax, ndax ñi nga xam ne ñooy dégg suñu kàddu xam ne liggéey bi desandi na, te itam duñ fi jóge mukk te matul, ndax murit du seddoo ndigal. Nan déglu Serigne Baye Jële Sarr.
Ñëpp di siyaar ñëpp, di wax ne liggéey bi ñëpp a ko gisandoo, ndax muy liggéey boo xam ne ki ni fi dajale dimbale jaam ñi rek a tax, waaye kenn amul doole wala daraja wala maqaamaam dayoo bu tol ni maanaam nga liggéeyal ko te liggéeyloowu la.
Te moom kum ñëru la fay du la liggéeyloo, muy sëñ Saliou.
Dëgg la.
Kum liggéeyloo rek nar na laa fay. Kon nag ñun dañoo am ndimbal, am nañ tawféex, am nañ xaas. Ndax bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi. Am na ñu bari ñu bëgg fee ñëw te mën noo fexe ba dikk, dañ koy dégg rek. Kon bu nu Yàlla dimbalee ñun ñu ñëw fi, loolu dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Di sant ki nga xamante ne nag mooy ndey ji li war lépp, muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Waaye ànd ko soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café, muy jàmbaar joo xam ne jigéen ju mën góor la. Te itam sag la ci yoon wi. Te it sagal na yoon wi. Kon nag ñu ngi koy moom it ñaanal aw fanam gudd lool te mu wér. Ñun nag li ñu fi indi mooy ni sun maam yi ànde woon rek, muy sëñ Massamba Mbàkke ak Cheikh Babacar Sarr. Ci Bokkatal Mubaarak ci Njaaréem. Cheikh Babacar Sarr moo daan jël mattum njalabaan mi di ko def ay saaku, di ko yéen taalibe yi ñuy indi, ci la sëñ Touba daan defee lépp. Waaye sëñ Massamba it ci la daan sëq ci matt moomu di ci tàngal café, di jox kuréel yi ñuy naan. Kon suñ demee ba Yàlla boole na maag moom bitim réew Europe, seeni ñaari sët dajewaat àndaat ñuy liggéey, Serigne Touba daraam du réer.
Dëgg la.
Waaw, lépp lu jotagul, waaye moom waajal na lépp. Sama ànd ak moom ne sëñ Touba waajal na ko, yàgg na, ab jiitu nañu. Kon nag bu demee ba ànd nii, ànd ko jigéen ñi àjjana yi ñu àndal. Noonu laa leen mën a tudde, ndax Serigne Touba jigéen ñi àjjana rek la am. Kon nag ñoom lañ àndal. Kon di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant it góor Yàlla yi fi daje yëpp rek. Bàyyiwuñu kenn.
Soxna Fama Lo féete soxna si fële ca Ndakaaru ak li ko wër, moom it di kenn ci jàmbaar yi, ñu déglu ay kàddoom ci liggéey bi nga xam ne ñëw na fii ci tool yi di Xelkom te ànd ak mbooloo.
Jëfi soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café Mbàkke moo nu boole ci liggéey bi, waaye ba ko dong yi wóoloo woo soxna Maam Isa tudde ko daara Daaru Tanzir, ñu ko yaay bàjjenu daara ji, la ñu woo ñun waa Ahlu Café, ñun ñi ànd ak moom ñëpp, mu woo ñu ñi sas nan ko liggéey te faaw mu ànd ko ñun. Moo waral tey boo xoolee tool bi, foo teg sa bët jaune bu la la taal bam nekkoon rek ñëw nga ànd ko moom ci liggéey bi, ndax liggéey bi day liggéey bi Serigne Saliou. Ñu naan Xelkom Serigne Saliou tax, ndax bu Serigne Saliou ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom lañ doon def ci mag ñi. Moo tax ku dégg liggéey bi Xelkom rek, daanaka màgget dootoo ko fi gis, ay gone doo ngay gis, ñëppay daw ñëw. Dañuy wàcc suñuy lal, bàyyi lépp ñëw fii ànd ak soxna si jàppale ko ci liggéey bi. Gis nga suñu jëwriñ ji di sëñ Mbay Jale Sarr, jóge ba Njaaree, moom it wàcc léppam, xam ne liggéey bii kat Sëriñ Saliou ko moom te am na ci wàll. Mu ñëw moom it ànd ak délégation bu mag, duy oto moom fees, ñëw ànd ak soxna Maam Isa ci liggéey bi. Kon sëñ Mor, dañu gën a santaat Yàlla, ndax lii du ay fo. Liggéey bii liggéey bu tonowu la, liggéey bu tonowu la. Dañ naan bu ñu xamoon pay ga na muy toll, kon daanaka dañuy gàddu suñuy wëlis dëkk. Waaye nag ndokk ndax Serigne Saliou am na pay de. Serigne Saliou am na pay. Te ñu ngi ñaan soxna Maam Isa yàgg fi lool. Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla may wér mu yàgg fi. Ndax fépp foo xam ne ñu ngay liggéey Sëñ Tuubaa rek, mu ngi ciy ànd ak ñun. Te danoo dimbali nag, dimbali nan de. Lay soxna Maam Isa dimbali nan.
Di santaat Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi suñu yaakaar tey ak ëllëg. Di yeesalaat bu baax sama njëbbal ci Cheikh Massamba Mbàkke. Di am mbégte bu baax ci teew biñ teew fii tey. Teewoon fi daaw, teewaat fi ren. Di ñaan Yàlla ñu fekkewaat ko déwén. Di am mbégte bu baax nag, ndax yaakaar naa yëg-yëg bi ma am tey moom la ñëpp am. Ndax képp ku sañoon rek Xelkom di nga fi teg sa tànk. Li Sëñ Saliou doon wax ne su ma leeroon ni ñëpp dem nañ Xelkom dootuma ko wootee. Loolu rek moo ñëwaat tey jii rek. Man su ma leeroon ni ñëpp dem nañ Xelkom rek, sama xol dina sedd guy. Moo tax at mu jot ñu koy gën a woote rek, woote bi di gën a yaatu, ñu ci gën a am lu kawe suñu njort. At mu jot nag danga naan moo dàq ba ñu paase. Ren ji gis ngeen woote bi ni mu demee. Bi ndigal li sax biñ ko jotee ak biñ woo joxee kii dafa jàmp. Waaye li ñuy wax Sëñ Tuubaa di wax naan sama tay june gàccaal na sama démb. Mooy lii rek, ndax ku fi ñëw xam nga ni nit ñi jox nañ ko ak xam ba mat. Indi nañ seen doole, indi seen alal, indi seen lépp, dara manqué wul ci tool yi, lépp a ngi fi. Kon loolu nag Sëñ Saliou nu ko defal, ñu koy sant bu baax te xam ne fi ku fi teew njariñ kese rek la, njariñ kese rek lañ fi jëlee, ndax ñu fi daan ñëw Daaw ñëw fi, daaw jéeg ñëw fi, ñëw fi ren ak yokkute rek lañ ci jël. Gis nga dem waa Dakar seen kàddu yi ñu joyal. Ñu fi ñëwoon daaw yokk lañ def ba mbooloo mi néew na, waaye jëf ji gën naa yokkuwaat. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag noonu la. Ñu sant suñu mbokk yi ñu ko àndal ñëpp, ndax ànd nañ ko suñuy mbokk sëriñ yi, suñu kilifa aada yi, suñu kilifa diine yëpp ànd nañ ko ñoom. Ndax sëriñ Mbaye Jërë Sarr, suñu jëwriñ, mi ngi ni toog, di surtout Mame Mbaye Sarr. Moom mu nekk koo xam moom lañ def mu président d'honneur fédération Ahlu Café Touba. Nga xam ne saa yu woote bi ñëwee, fu mu ko fekk ak lu mu xat-xat, day bàyyi lépp ñëw ànd kook ñun ba mu jeex tàkk. Mu doon sunu sakk, neex a àndal lool wax dëgg Yàlla, ak sunu mbokk yi nga xam ñoom laa bokkal Sëriñ Touba, ñoom ñëpp ñu ngi ni toog. Mënuma leen. Sëriñ Touba li muy jariñ mooy dalay raxas ba nga set, muy yéegal la ba ca kaw. Maanaam la lay fekk nga doon pusa, mu tëggal la ba nga doon jaasi. Te loolu man xam naa sax booy liggéeyal Sëñ Tuubaa sax bu la fay da ngaa war a damm. Man loolu doy naa ci firnde ci liggéeyal Sëñ Tuubaa li muy fayee doomu aadama. Nee na soo ma defalee loo man, ma defale loo mën, soo ma defalee loo mën, ma defale loo jomb. Waaye ñu Sëñ Tuubaa li mu ñu fay, ñun dañoo gëm ne dañoo jomb. Dañuy toog ba mu yàgg sax ñu am kersa lool, ñu am kersa lool ci ñun lan lañ defal Sëñ Tuubaa ba mu fayee ñu lii. Moo tax ñu waratuñoo nelaw sax guddi bay nelaw bëccëg. Waaw, loolu nag dama koy xalaat ba ma xam ne ndimbal la rek, ndax jàmbaar moom amut, kuñ dimbale moo am. Dama jàpp ne Sëñ Tuubaa rek li ma loon wax naan da lay fay lu la jomb rek, fay gi lu la jomb moo waral ñu séddewaat ma Xelkom tool bi Daaru Tanzil, nga xam ne fi la Sëñ Saliou mujj teg tànkam. Loolu nag laneen la, loolu laneen la, du lu ndaw. Dañuy toog ba mu jeex ba roñ ngooñ mi def lépp, ñun ñooy mujj ci tool bi, ñooy mujj ci tool bi. Te nag bu jeexee dañuy xaw a mer, bëgguñu mu jeex. Liggéey bi boo ci nekkee, li nga ciy yëg yow rek yaa ko xam, bànneex bi nga ciy yëg ak fi nga ciy toll yow rek yaa ko xam. Ñun Xelkom buñ sañoon du gaaw a jeex, te dañ koy yàkkamte. Te ni ma koy yàkkamte ni la ko ñëpp di yàkkamte, ndax léegi woote bi sax dootoo ci sonn, dañ lay soññ naan la Xelkom kañ la. Kàddu yi Sëñ Tuubaa daan dénk mag ñi rek, liggéey ak jaamu Yàlla ak muñ. Waaw, ndax mas naa ñëw ci ku mas a ñëw ci moom ni ko damaa bëgg nga dénk ma, dama laa bëgg a def ndey, def la baay, def la nijaay. Mu ni ko dellul fa nga jóge woon, soo demee nga def jaamu Yàlla muy sa yaay, nga def liggéey muy sa ndey, nga def muñ muy sa nijaay. Waaw, loolu la ko wax. Muy ñetti ponk, benn mënu cee dem bàyyi moromam. Ndax Sëñ Tuubaa nee na loo ma jege jege te nekkoo ci samay ndigal, yaay ki ma sore. Loo ma sori sore te nekk ci li ma digle nag, yow yaay ki ma jege. Kon nañ góorgóorlu rek ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax moo fi nekk ci luñ mën a teg loxo. Te liggéeyal Sëñ Tuubaa mi ngi tàmbale ci tàggat say cër ci ak jaamu Yàlla ak fonk sa ñaari waajur. Kon ñu góorgóorlu baax te moytandiku fomi rek, too xam ne àdduna bi jeex na ba noppi. Lépp looy bañ dee fekk la ca nga bàyyi ko. Ñu bàyyi ndayee lay ak natt ak sànni jam rey, te loolu nga xam lu ci ëpp riba la, te riba dafa araam. Kon nañ jël suñ bopp ndayele ko Maam Jaara far noppalu, ndax Sëñ Saliou Mbacke nee na Soxna Jaara mën na ndey ko ne. Te nee na roy Maam Jaara lu tax a mel ni moom, waaye dana gën a tax a gën say morom.
Jërëjëf. Ngeen jëf, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci soxna Maam Issa Mbacke, njiitul fédération Ahlu Café. Su ma ko sañoon dama naan ko rafetlu naa sa ay wax ngir xam ne doo ko ñuy nax, te Mbàkke nii nga mel dañoo neex ngir Yàlla ak sa yërmande. Jëmm la joo xam ne saa yu la woo jëmewu la fudut ci liggéeyal yonent, liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te mooy liggéeyal yonent bi, te mooy jaamu suñu Borom subhaanahu wa taala. Loolu yi ko maam ja binde woon, waxoon ne tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Moom day bu sañoon jullit ñëpp texe, moo tax mu yéene ñëpp jàmm. Moo tax saa yu la wooyee rek ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la lay jëmee, ngir xam ne mooy njariñ. Loolu moo sabab tooli Xelkom yi nga xam ne kenn mosu cee dégg cër bu jigéen am boo xam ne bu jotee mu woote ko. Waaye bi dongay daara Daaru Tanzil xamee ne liggéeykatu Sëriñ Tuubaa la, jàmbaar la, tax na ñu dem ci seen kilifa muy Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke, waxtaan ci ak moom ba jot ci ndigalam. Bis tool bii nag ñu cërale ko, féetale ko, te mooy ndayale ko soxna si, nga xam ne saa bu tollee ci bàcc ak bees ñu ñëw ca kër ga la ñu defee annonce bi, ànd ak jullit ñi ak bokki taalibe yi, takk seeni bagage. Moom bu ñëwee fii day ànd ak ñoom ba tool yi jeex. Lépp loo xam ne sax fekk na ko fi ci wàllu xéewal ak teraanga, buy dem du ko nangu yóbbaale, waaye du koy jébbalaat dongo yi, xamal ne man ndeyi daara la. Ndeyi daara nag mooy fonk nanu daara. Te itam ku ne xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul daa fonkoon Alquran Karim, fonkoon daara, wax ne kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu wallahi bi sakantu, ngir fonkam Alquran. Soxna si nag nii mu mel nii ci tool yi, noonu la mel ci yeneen dawaayir yu baree baree bari, waaye noonu la mel ci daara Alquran yi. Ku ne xam ne ubbi na fu baree bari ay daara ngir di yaatal njàngalem Alquran, te arfun wahidun min Alquran xayrun min addunya wa ma fiha. Loolee nag bu ko sama Borom fayee, tubaarkàlla, mu yéene waat ko ñëpp nag. Kon noo ngi ñaan sama Borom guddal aw fanam te may ko wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla.
سعي بقاء بفيك يا الله.